Xaw ma nañ Sénégalais bàyyi ay wax ak yu kenn xamul yooyu, ay waxi caaxaan la. Nañu nga mën nañu nekk daal ci dëgg te ànd ci dëgg.
Bonne chance à nos lions. Xam naa ni fu mu toll nii moom, challenge yu leen a xaar à venir moo gën a diis si seen bopp. Pape Matar, si sànq yàlla ko wax si say ndorteel, si say argumentaire par rapport ak Covid 19, mu mel ni comme variant Omicron bi moom fu mu toll nii dafa toog bu baax fii si Sénégal, mais on a comme l'impression que l'État du Sénégal, pour ne pas dire le ministre Diouf Sarr, moom dafa jël rek li nga xam ne mooy Covid 19 mu nekk benn mbir boo xam ne dafa nekk ci gannaawam. Te bu ñu xoolee carrément les résultats yi nga xam ne à chaque fois aussi ñu ngi koy joxe via le ministère de la Santé, li nga xam ne mooy Omicron bi, ça commence vraiment à inquiéter.
Xam nga lu ci gën a doy waar sax, parce que maa ngi romb léegi seen caravane bi. Dama sax ruus en fait, parce que je me suis dit que yaakaar naa ni am na yenn yoo xamante ni boo nekkee kilifa nekk ci benn réew, war nga mën a am quand même tuuti gàcce di def yenn affaire yi. Mi ngi yore ngandam camion boo xamante ni def ci sonorisation, ay moto tricycle topp ko, mais ay nit ñu dul jeex topp leen. C'est-à-dire man dama comprendre en fait. Yow jëwriñ bi nga xamante ni moom lañu dénk wàllum santé. Tey jii Sénégal ñi ngi naan waxu troisième xaw ma quatrième vague. Ñi ngi gis autant de contamination, kër goo dem yaa ngi dégg nit ñi ñi ngi naan dañoo soj.
Les gens sont malades, hein.
Waaw, nit ñi ko tourné mën la soj bi si dëkk bi, soj bi si dëkk bi, soj bi si, alors que peut-être variant bi nga xamante ne moom moo fi nekk la. Léegi yow loolu yëpp ñoom waxuñu si. Jéemuñu si def benn communication. Ministre bi amul lu muy def lu dul di rassembler des xaw ma di rassembler du monde. Moom tey jii ministre bi li ko arrangé te mu def ko dem fële ca Parcelle, di ko continuer di def parce que campagne bi commencé na. Li ko arrangé mooy tey bi génn ay centaines voire des milliers de personnes ànd ak moom di dem. Waaw, milliers de personnes yi ànd ak yow solu ñu masque. Geste barrière yi ngeen doon toog di sonalee Sénégalais yi, amatul lenn luñ si respecté. Ñooñu bu ñuy ñëwatee di naan dara Sénégalais yi, problème de crédibilité dafay taxaw. Te loolu mooy dangereux, parce que gis nga question de santé publique du ay caaxaan. Gis nga ay nit ñàkk nañ seen bakkan ci corona bi, ay nit ñàkk nañ si seen wér-gu-yaram. Am na ñoo xamante ni ba tey ñi ngi am ay séquelles Covid bi. Man am naa si bërki dem rek koo xamante ni fële ca Maroc la ñàkkee bakkanam, di ko jaale bu baax a baax baax seen waa kër. Mi ngi tudd Codé Edith Ndiaye, nekkoon xale bu ndaw, jóge fii dem di jàngi ji, dem di liggéey Maroc, mais Covid bi la mujjee ñàkk bakkanam.
Mu ngi def ay ravages.
Mi ngi def, mi ngi rey ay nit. Donc kii toog di naan ay Covid amul, da nga nekk dans le déni. Mais ñi nga xamante ni tey jii ñoo amoon responsabilité, waroon tey jii fexe ba jug ci li nga xamante ni mooy feebar bi, ñoom tey ñooy négliger feebar bi pour seen propre intérêt. Pour ñoom ñu nekk maire de Dakar, ils sont prêts à sacrifier toute la population du Sénégal. Pour ñoom ñu nekk maire de benn ville, pare nañu pour sacrifier Sénégalais yépp pour seen simple ambition personnelle. Donc je pense que ni vraiment dafa nekk loo xamante ni lu irresponsable la, mi homme politique yépp, surtout nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk au pouvoir, parce que aussi ñu ne au pouvoir mënuñu def lu leen neex ba noppi ñu ne ci ku jëkk ñu leen non non non, il faut ngeen bañ a topp ñooñu. Parce que buñ ko deful, du ñu am li nga xamante ne moom mooy ndi ñi leen di topp, du ñu am ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo leen di voter. Et puis jël autant de moyens vraiment ci campagne électorale, ci ay local, yaakaar naa ni ñoom ak situation beeg dëkk bi nu mu méttee, waroon nañu mën a am tuuti gàcce, def preuve de retenue. Mais nit ñi wanee moom vraiment insolence totale la.
Tout à fait, dinañ ñëw si campagne électorale bi. Pa Makhtar, ñu wax autre chose, wax leneen loo xam ne mun nañu wax ne c'est hors de nos frontières, mais ça nous touche directement. Moo nekk la situation bi nga xam ne ñii nga xam ne mooy la CEDEAO teg na ko dëkk bu mel ni comme Mali. Ñu fu mu toll ni mun nañu wax ne dugal na leen si benn guuta économique boo xam ne fu mu toll nii ces sanctions tax na fu mu toll nii réewu Mali moom mun nañu wax ne bu continuer nii par rapport ak ñi nga xam ne mooy la banque BCEAO, nga xam ne fu mu toll nii ñoom mënuñoo am sax accès si seen ay comptes yi, xaalis yi nga xam ne moo logé si boobu lay banque, dëkk bi dina am problème ngir dund sax wala fay seen salaire.
Waaw, xam nga man dam si am gàcce bu rëy sax, parce que yaakaar naa ne CEDEAO tey jii bu ñu taxawoon pour intérêt africain yi, lii ñuy def yëpp duñ ko def. Mais malheureusement, la main qui donne, c'est la main qui dirige. Tey jii France négocier na. Bon, dañu commencé woon ci ay menaces. Menacé nañu ñi nga xamante ni ñooy Maliens yi. Maliens yi résister. Ñuy négocier ba tey Maliens yi résister. Ba yaakaar naa ni Macron sax prévoir woon na, xam ma mujj na dem, xam ma demul. Visite officielle fële ca Mali.
Demul.
Imaginel yow nga taxaw nga ni dëkk bi reconnaître seen pouvoir, reconnaître seen dara. Nga xëy suba Commencé waat di naan da ngay sax xalaata dem foofu, dem defal ko li nga xam ne mooy visite officielle. Parce que aussi Mali, ñëpp xam nañ ni seen sous-sol bi moom moo tax ba nit ñi di tëb di dal. Te ñoom aussi am nañu sañ-sañ, parce que autodétermination, yaakaar naa ne principe bu universel la bu ñu voté depuis la déclaration des droits de l'homme. Dañu ni nit ku nekk wala réew mu nekk am na sañ-sañu am liberté boppam, am gis-gisu boppam, xool nan lay fexee ba doxali koom-koomam. Maliens yi gis nañ ko, ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon sàcc élection yi. Dañu nekkoon di dundee ci alalu askan bi, di jël ay contrat di ko signer, mais di jël li nga xamante ne mooy intérêt malien di ko teg de côté, di privilège li nga xamante ne mooy intérêt nasaraan yi. Mais ñoom ñu xëy suba def li ñu tuddee coup d'état, coup d'état boo xamante ni am na ay manifestation yu ko jiitu yoo xamante ni nit ñi ñoo doon génn. Militaires yi ba ñuy ñëw di installé wu, déggoo ci benn manifestation. Ba tey jii ñuy wax, déggoo ci manifestation wu population ñuy génn di naan Waaw, ñoom naan lii arrangé wu ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk de l'extérieur te seen réew yi, parce que boo xoolee ñu nekk ci CEDEAO yëpp, amul kenn ku ci amati légitimité populaire boo xamante ne war nga mën a taxaw sax dinaa da ngay jox kenn
anti. Mais est-ce que CEDEAO waroon na dem ba jël mesure bu forte bi? Parce que fu mu toll ni tëj frontières yi, bloqué li nga xam ne moo nekk compte état malien, là c'est aller très loin.
Waaw, mais xam nga dañ koy sant miy def. Boo comprendre CEDEAO comme benn bras armé wu ñi nga xamante ne mooy réewu tugal yi, parce que ñoom lu leen intéressé mooy nañuy am mainmise ci li nga xamante ne mooy économie, surtout subsaharienne bi. Bu ñu demee ba xam ni kat am na benn pàcc bu leen di commencer rëcc, parce que boo xoolee lii xew Guinée, xew Mali, mi ngi inspiré peut-être yeneen réew yi, parce que yeneen réew yi aussi bëgg nañu seen alal di des seen réew. Bëgg nañu seen richesse bi nga xamante dañ koy tudd. Mais comment se fait-il ñu ñuy naan Mali bokk na ci sous-sol yi nga xamante ni ñoo ëpp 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 gàncax ci àdduna bi? Mais Mali tey jii boo fa demee, amul dara, amul dara ci infrastructure, amul dara ci investissement. Donc li nga xamante ni moo waroon nekk tey jii retour bi ci seen richesse yi, amu fa. Benn président kay moom moo ci enrichir ak yeneen ak yeneen. Mais président CEDEAO yi, fan la ñuy nekkoon ba njiitu Mali di def naka sudul noonu, di fooy alal askan bi? Fan la ñuy nekkoon ba ñuy salfaañi ak yelleef doomu aadama yi nekk ci Mali? Fan la ñuy nekkoon ba nit ñi ba ñuy sonn, nekk ci ay problème, di taxaw di organiser ay manifestations, di rappeler que ñoom dañu njëkkoon ni que dañuy fexe ba li nga xamante ne mooy ordre institutionnel ñu rétablir ko? Dañu condamné woon li nga xamante ne moom moo nekkoon coup d'état bi. Waaw, ñoom ñi condamné woon coup d'état bi, après ñoo doon négocier nan la waaj di génne. Donc amuñu sax benn constat par rapport ak seen point de vue. Dañuy jéem a xoxatal rek, mais yaakaar naa ne en représailles, président par intérim Mali bi génne na communiqué, rappeler ñi nga xamante ne ay ambassadeur am. Parce que aussi gis nga, yaakaar naa Cuba la organiser nañ ko benn kii boo xamante ne des années boycotté ko, terewul ba Covid bi amee, ñoom ñoo jël ay médecins di ko abal Europe. Te pourtant dañ leen defoon benn embargo ni leen doo leen fi génn, doo leen fi seen économie, terewul ñoom ci seen économie doxal nañu, demal nañ seen bopp. Donc il faut que sénégalais yi xam wala àdduna africains yi xam ni Covid bi war nañu ni autodétermination ak li nga xamante ni moom mooy autonomie moo nañ ko mën a am, te am nañ ko, parce que ba ñu tëjee frontières yëpp, est-ce que tere nañu dund? Bu ñu investir ci suñu réew, am yaakaar ci suñu réew, du ay CEDEAO, parce que CEDEAO nekkul pour askan bi, du ay njiitum France ak ñeneen ñoom ñooy développer Afrique. Mais lii nag, wax dëgg Yàlla, lu leen gën a tiital mooy tey jii Maliens dañuy jox bopp, dañuy jox nopp ñi nga xamante ne mooy Russie. Te Russie aussi, ñoom seen intérêt dañuy xool. Mais bu nekkee ñoom seen i intérêt buñ koy xool, dinañ gën a préserver wàllu intérêt malien. Mais alhamdulilah. Donc je pense que ni vraiment rôle bi nga xamante ni CEDEAO da koy jouer dafa nekk rôle boo xamante ni bu ñaaw la. Ñii naan dañuy embargo ay frères. Te am na daal, wax dëgg Yàlla, ay position yoo xamante ne waroon nañ ko mën a am. Te lii day gën a tax ba nit ñi dañuy gën a gëm ni que li ñuy wax naan ay Union africaine du gaaw am.
Pape Matar, ñu wax léegi par rapport ak élection locale yi nga xam ne mun nañu wax ne fu mu toll nii, foo tourné gis maire, foo tourné gis ministre. Mais balaa ñuy ñëw ci campagne électorale bi proprement dite, ñu ñëw processus ba événement yi benn annoncé campagne ba tey, rejet liste yeeg ak violence verbale bi, processus yi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, non, xam nga élection yi dafa fekk.
Peut-être Sénégalais yu bëri dañ ko yàqamti parce que dañu gëj a jongante wala dañu gëj a fekkee li nga xamante ne mooy ay élection la, surtout locales yi. Parce que boo xoolee, yaakaar naa ni presque 8 ans ñoom ñi ngi nekk au pouvoir, ñi nga xamante ni ñooy maire. Donc loolu rek déjà dafay créer li nga xamante ni moom ay ambition, parce que 8 ans aussi, xale màgg na ci. 8 ans aussi, nit am na ci benn conscientisation boo xamante ni da koy permettre peut-être mu am ay ambition, commencé ni comme kii def na fi 8 at, defu fi lu baax, man aussi war naa mën a jug ba jéem a soppi li nga xamante ni mooy li fi nekk. Donc loolu moom moo tax ba peut-être coow li juddu ànd ak élection yi, parce que bañ ko programmé ba tey ñu ngi siy coow, ñu ngi nekk ci ay liste, ñu ngi nekk ci ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais fi muy mujjee daal mooy sénégalais yi ñoom ñooy tànn. Mais est-ce que sénégalais yi am nañu suffisamment li nga xamante ne mooy de matière pour mën a def les bons choix? Man loolu c'est une question boo xamante ne dama koy continuer di poser wu. Parce que gis nga, bu ma gisee violence di am ci ay meeting, gis ñoo xamante ni pour 15 000 francs njàpp ñu jox la jaasi ni la dóoral sa morom pour 15 000 francs, te amaana sax parfois yéenay bokk salle bi ngeen di entraîner.
Loolu est-ce que du indicatif rek par rapport ak niveau de pauvreté bi nga xam ne moo am Sénégal aussi, Pa Makhtar?
Niveau de pauvreté, mais nekkul pauvreté boo xamante ni lu mu tudd pauvreté wu koom-koom la, mais pauvreté wu xel la. Parce que gis nga, dafa am loo xamante ni jàpp 15 000 francs fu mu la fekk la la war a bàyyi. Boo tollee ci ndaw.
Boo yoree une famille.
Non, d'accord, man d'accord naa, parce que dëkk bi dafa metti en fait.
C'est vrai.
Dëkk bi dafa metti, mais terewul tey njàpp am na fi ay gor yoo xamante ni waxuma la 15 000 francs, 15 millions sax du tax ñu changer wala ñu def yenn.
C'est vrai.
Bu ñu la demee ba lay jox jaasi pour 15 000 francs, yow nga koy accepter, yow ci bopp war nga xam ni yow respecté woo sa bopp. Ñoom, waxuma la ñoom, parce que ñoom jàpp ñu la nit. Waaye kooku di la jox jaasi, di la jox yet, di la naan kaay nga reyante pour man, boo fi deewee nga ñàkk sa bakkan mu nul. Buñ la fi jàppee tëj la kaso comme ñi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ak.